Nga xam ne biñ may gis di ma bëgg, di ma bëggee, di ma suivre, di ma topp te Yàlla rek tax. Tey ñoom ñoo ñëw jël carrière Pape Diouf téye ko en main. Ndax dama naan avec toute ma modestie, commencé gu ma de, déedéet, ndax ñun li ñuy def bégal askan wi la. Et que tey ñoom am nañ ci taxawaay boo xam ne nit ku nekk loolu nga doon ñaan Yàlla. Kon may ñaan ngeen tàccu leen sama famille bu baax, sama rakk yi. Di remercier aussi sama soxna, di ko remercier ndax nag daj na fi lu nekk ak ay mbokkam, mais mi ngi toog ànd ak ngor, gëm ma moom it, famille gëm ma, ba sama diggante ak ñoom amatul affaire wala kii mooy denc suñu rakk wala mooy denc suñu mag, mais c'est une famille. Di ko njëkkee ci suma mag Ismaïla Bass, lépp lu ma dugg mi ngi ci ak famille partout dans le monde. Projet bu am rek ñoom jiitu nañ ci. Di remercier sama famille, sama famille yépp fu ñu mën a nekk ci Sénégal, ci àdduna bi, maa ngi leen di remercier. Di remercier aussi la presse sénégalaise ñi fi nekk. Xam naa ne ñi ma fi mag bariwul, ñenn ñi maa leen mag, ñeneen ñi ñoo maase. Waaye avant yéen bi may door en 95, njëkkee ko ci Lemzo Jamono, am na ñu leen magoon ñu fi nekkoon. Mais dama wax ni man lu ma mës a am Sénégal moo ma ko may, ca Cocorico ba li ma mujjee génne, muy la presse, télé yi, rajo yi. Boobu site internet sax xewagul. Ba ni site internet amee, la presse en ligne, lu ma mës a am ñoom yéen a ma ko may. Ndax nag ay nit la ñu, ay nit la ñu, te li ñuy def su ngeen ko dul woon wone, du nu gis, du nu xam. Mais maa ngi koy jaarale ci Buur Géwél mii seen président. Vraiment maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama xarit yi, ndax su ma nee sama xarit yi, su ma leen limee ñoom ñëpp ñi fees salle bi yëpp, sumay mbokk ak samay xarit ñoo fi nekk. Salle bi nga rëgëy ñëpp ñëw nañu. Ñenn ñi mënuñu ñëw parce que nekkuñu fi, ñeneen ñi sax dama leen ni jégal naa leen. Mais sama xarit, fu sama xarit mën a nekk ci àdduna, à travers les médias, muy Sénégal, Afrique, dans le monde entier, Pape Diouf mi ngi lay wax merci. Ndax raaya yi yëpp am yéen la. Ndax yoon bu guddee léeg-léeg mu lëndëm ba nga defe ne dootul leer, waaye léeg-léeg mu leer ba nga defe ne mosoo jaar ci lu lëndëm. Mais lépp ñoom la, nit yu baax yi nekk ci réew mi, nitu diine yi, nitu aada yi, nitu valeur yi, ba n'importe quelle génération. Parce que ñaari tali laa juddoo, yaroo banlieue Parcelles ak Ndakaaru, façon fans bu nekk laa am. Kon ñëpp maa ngi leen di jox cër. Sécurité bi bàyyiwuma kenn. Ku ma fàtte rek sama xel moo fattu. Et di wax nag merci encore Badara, maa ngi lay remercier encore. Kàddu yi rafet na. Et que nag nii la mën a demee, ndax loolu lu waay doon mu dëgër. Maa ngi lay remercier. Kàddu yi nga yëkkati, ku ko gis xam ne kàddu sa xol moo doon wax, mais du sa kàllaama. Lépp loo wax ci man rek, lu ko raw mi ngi ci yow. Comme ni ma lay faral di wax, yow nitu valeur nga, nit nga koo xam ne da yow kii di Maxtaar, kii di Jibi, loolu laa leen daan wax. Gëm naa ni bu ëllëgee di ngeen dem lijjanti ay centaines de millions di ko andi pour Pape Diouf pour ñu liggéey, parce que Yàlla dënk na leen loolu. Kon yéen ñi ma Yàlla booleel, dama leen gëm, nu ko raw laa leen gëmee. Doy ngeen ma fu ma mën a nekk ci àdduna, doy ngeen ma. Waaw, doy ngeen muy fan si 100% Pape Diouf, ku mel ni Demba Waar ak ñu mu jiite, sama xarit yi, doy ngeen ma ndax lépp yéen. Merci Badara.
Merci.
Merci Zeynoul. Zeynoul yës nga, ndax musique laaj na talent de, waaye nag laaj na xam-xam. Et que am nga image bu set. Tey Ni ñuy royee ñoom Lamine Faye, ñoom Habib Faye, yàlla na ko Yàlla xare aljana, ku mel ni Cheikh Tidiane, ku mel ni grand Adama Faye, ku mel ni Moustapha Faye, ku mel ni Papis Konaté, yow noonu la ñuy bëggee, ndax da nga mës a défendre la musique sénégalaise partout. Effectivement, sa qualité, sa crédibilité ak sa xarañ moo ma inspiré ba bi may dem Amérique, ñu amoon ay problème, ma woolu la ne la: "Zeynoul, dama bëgg nga ñëw ñu ànd nga gunge ma. Dañu am tournée bu am importance, mais dañu am déficit de musiciens." Keroog suñu tournée boobu def nañu un mois, dem nañ ba Montréal, dem nañ fu nekk ci Amérique, def ay festival yu mag, mais joué nga basse, joué nga marimba, joué nga keyboard, maanaam lu ñetti nit war a def, yow mi ko def. Kon loolu am na importance trop. Ma wax ko Sénégalais yi aussi xam loolu, que ni am nañu ay jaar-jaar yu rafet. Maa ngi nuyu aussi madame Samb bi nga xamante ni moo géré marketing bu kër gu mag gi ñu woowee 1xBet, parce que Olof nee na dukk dukk xel la, yomb yomb xel la, waaye nag meles say waaja. Te boo nee meles di nga noppal sa bopp, waaye di nga noppal ki lay dàq. Kon dama bëgg 1xBet ak Pape Diouf saa la ñu raw sax meles, ndax métier boo gis da ngay ñaan Yàlla mu bënn, te bu bënnee rek lépp looy def, da nga ciy ñaan Yàlla ndam ak réussite. Kon suñu collaboration muy Subatel Agency, 1xBet ak Pape Diouf, ci réussite mën nga ko am, liggéey rek la laaj. Di maa ngi lay remercier, kàddu yi nga wax ci man dégg naa lépp, rafet na trop, merci beaucoup. Ndax booy ànd ak artiste war a liggéey ak moom, am ci moom kóolute, image am doy la, liggéeyam doy la, crédibilité am doy la, yow it da nga ko war a gëm. Mais gis naa ni gëm ngeen Pape Diouf. Li ngeen ma gëmee nag, nu ko raw laa leen gëmee. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Di nuyu aussi maître Thiam. Maître Thiam, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Di la remercier bu baax et di la promettre aussi que ni incha Allahu rabbi suñu yéene mooy li ngeen di xaar ci ñun, ñu def ko ba def sax lu kawe suñu njort. Donc Yàlla may ñu wër ak kattan ba collaboration bi nga xamante ni am na ci diggante 1xBet ak Pape Diouf, Yàlla may ñu si ndam. Donc di remercier ñëpp, di remercier aussi la presse, di leen xamal ni produit bi yéen it sédd naa leen ci. Waaw, la presse sédd naa leen ci, ñu àndandoo liggéey ko, parce que liggéey rek moo wóor te liggéey rek mooy dëgg. Vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Sans Limites. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen fii lay xewee, amul leneen. Ci li ngeen bëgg ci la ñuy dox, ci li ngeen bëgg a dégg ci la ñuy dox suba ba ngoon. Tey nag open press lañ ñëwoon, Pape Diouf. Pape Diouf ci beneen level, Pape Diouf ci beneen facette. Dañuy dugg ci biir rek ma wan leen. Damaa tasanteeg nag sama papa, sama xarit, ñu koy wax kan Bakane Seck, jére jére bi. Bakane Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa fii maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, di ziar waa diaspora bi, waa àdduna bi yëpp, rawatina Sénégal gi ñu dëkk. C'est
Tey lan moo waral tey sa teewaay?
Waaw, sant Yàlla, ñëw teewee suma frère muy Pape Cheikh Diouf, signature contrat bu mu doon amal fii Radisson, donc moo waral sama teewaay fii.
Fii mi ngi wàcc daal, dëgg neexul, ñii laay wër nag, seex yaa ngi nii, seexu Yàlla yi, nuyu naa la.
Mbaye, ci loolu maa ngi lay.
Maa ngi nii di la rëbëge.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant. Lan nga wax tey?
Non, kontaan rek ci Pape mu signé convention ak waa XBET, di sunu mag, yëgal ñu ko, ñu ñëw fekkee conférence de presse bi comme ni ñu ko ñëpp di yëgalee rek. Mu doon ku baax nag, vraiment mën bëgg liggéeyam, nangu liggéey, am jom, bëgg lu baax, ñeme famille. Nee naa ko léegi léegi nii, Pape, wax ma la XBET waaye Xmax sax di ngeen signé.
Nit lan nga koy dolli, lan ngay dolli Pape?
Mu yokk rek ci lim ne baax na, ndax Pape kenn dégg ko ci dara, am na jom, nangu naa liggéey, yaru na, te loolu rek la ñuy doyee nit. Di ko wax ni ko mu gën a góorgóor rek, Yàlla baax na, yeneen yu gën a garaaw yi ñu ngi ñëw, incha Allahu rabbi.
Lan nga wax yow tey?
Waaw, Fatou Mbaye, maa ngi lay siyaare bu baax. Vraiment ñun boo gisee fi suñu teewaay, danoo fekk si suñu mag, suñu xarit, di Pape Diouf, am convention moom waa XBET.
Di def contrat boo xamante ni vraiment lu am solo la. Di ko ñaanal Yàlla rek, lii mu dugg Yàlla na ko suñu borom jàppale, ndax Pape Diouf xol bi moo rafet. Xam nga li may wax yow, Pape Diouf Sénégal kenn gënu ko, barke Sëñ Bamba. Pape Diouf boo gisee mu demee ni mu demee, Pape Diouf kenn gënu koo yor famille Sénégal. Pape Diouf famille la yor, yorul ay kër. Am na kër yu bari yu nekk Sénégal tey, ginnaaw Yàlla Pape Diouf moo leen di jox lekk, di leen jox naan, di leen jox dépasse. Kon nag lu mu am rek jomm ko. Olof dafa ni ku yàgg ci teen rek baat fekk la fa. Pape li muy am ñëwagul, barke Sëñ Touba. Na ko suñu borom may jàmm, bakaak famem, bakaak jabaram, lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla na ko Yàlla defal barke yonent Yàlla Muhammad.
Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la yaay doomu yaay Càll ñi ngi ji moo woote Papa Diouf Diouf a ñoxo baay. Yow boo wootee nii lay mel, fii day wàcc ba 0,0. Sama papa, sama xarit, buur géwël, buur géwël bu Sénégal, buur géwël bu àddina. Yow bu ma la fekkee damay taxaw wax ak yow. Sama papa, sama lépp ci man, sama conseiller ki ma bëgg te daw ci dara. Buur géwël, maa lay nuyu.
Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar d'abord, di la wax félicitation, di xamal waa Sans Limites nag ne leen waaw, tebbi nañu à ça vraiment, parce que c'est très rare ci milieu bi nga gis xale bu jigéen bu bëgg liggéey, Yàlla may ko link, mu xam bu baax li muy def lan la, du téye micro ba wax ñu ne wartu woon a wax li. Vraiment Fatou, ñu ngi lay wax félicitation d'abord.
Lan nga wax tey ci bis?
Waaw, bés bi méritant la, parce que bu ñu xoolee ni que Pape Diouf mu ngi bëgg a def carrière bu xaw a un peu durée, ndax bu ñu xoolee ay génération ñoom Ndongo Lo la woon, te Yàlla def tey bu raamee ba yegg si fii, doxalinam ci musique ak forte caractère bi mu yor tey moo tax tey structure internationale yi di bëgg liggéey d'habitude ak moom. Pape, boo xoolee, il a fait toutes les scènes du monde, waaye diggante daaw ak ren dafa am beneen montée en puissance boo xamante ni que mu ngi koy def. Ku ne xam na ni mu ngi waajal benn tournée boo xamante ni que festival bi gën a mag Berlin, Yàlla def mu bokk ci africain yi ñu ci boole. Mu ngi waajal tournée américain boo xamante ni que mën nañu wax ni que dina ko def pratiquement ci lu toll ci 20 états ou plus. Donc espoir wala yaakaar bi ñu amoon ci Youssou Ndour, yaakaar boobu commencé na war juddu ci Pape Diouf. Mu nekk artiste boo xam ne vraiment ñàkk na boppam, surtout ci wàllu staff, ba pour mu def yenn yi sax problème la. Ñàkk na boppam aussi ci mën a way, waaye ñàkk na boppam aussi ci déggal staffam. Donc boo amee collaboration mel ni collaboration bi mérité lay doon.
Sëñ Mbacke, sëñ Mbacke mu Pape Diouf, sëñ Mbacke mu àddina, sëñ Mbacke mu Sénégal, tey bu ñu la fekkee fii war nañ la fee fekk, ndax fekk nañ la sa kër, ku la xam-xam laa Papa Diouf, doomu yaay Càlle ñu ngi ji. Sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu.
Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla defal la jàmm, defal la ko ñu ñëpp, di nuyu moo ko internet yëpp, waaye di la nuyu yow, mention spéciale, xale bu baax, xale bu bëgg liggéey, xale bu bëgg boppam, xale bi xam ki mu doon. Kon yow boo ma tàllalee micro war naa mën a wax, yow boo ma laaju ci Pape Diouf rek war naa ma mën a wax ci yow, ndax nekk nga koo xamante ni macha Allah, yal na Yàlla fal la cat daal. Kon ba tax na lii nga xamante ni tey mooy ki nga xamante ni mooy Papa Diouf, ñu falate ko ci ambassadeur bi nga xamante ni mooy 1xBet. Kon dama ne am réew moo ñëw ci réew jox ko doomu réew.
Am réew moo ñëw ci réew jox ko doomu réew.
Waaw, loolu nag mooy ki nga xamante ni tey ji moom la Yàlla def ambassadeur, muy Papa Diouf, le leader de la génération consciente. Lii ku mu dul dara dootu la doy. Mu nekk liggéey boo xamante ni nag tàmbali nañ ko, waaye maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Fatou Mbaye, liggéey rek moo wóor. Lii Papa Diouf tappale mayu ko ko, tëdd di nelaw mayu ko ko, doon waaye waaye ak bojo bojo mayu ko ko. Ndax nag yow mii ba ci man mii, su may jëkkati sama dërëm di ko def, damay xam ci li ma koy def lan la may jural ëllëg. Papa Diouf nekk nit koo xamante ni Sénégal symbole la fi, Sénégal référence la fi. Kon tey jii waa 1xBet bu ñu ñëwee jël li nga xamante ni tey jii mooy lu toll ni jox ko ko, def nañ ko nag fi mat a def, def nañ ko ki jara defal. Ñu ko ci ñaanal nag, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kaay njortam ci barke Seydina Mohamed.
Comme ni ma la ko waxee rek, ba tey ñu ngi fii tey ci Radisson. Nee naa la doomu yaay Càlle ñu ngi ci tey moo woote, muy kan? Papa Diouf. Ma ñëw fekk fi nag sama frère, sama xarit, sama lépp ci man, muy kan? Ibro Naajo, nekk naanaanu waykat. Bàyyi leen ko xel daal, maa ngi yéen ay wax ne Ibro, nuyu naa la.
Waaw, mais Fatou, maa ngi lay béggee di la siyaara, waaw.
Tey ñu fekkoon la tey fii, buñ la fi fekkee war nañ leen fa fekk, parce que yaa ngi Subatel Musique. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi?
Waaw, dañuy kontaan rek ndax Pape moom lu ko waay defal ñun nga ko defal, ndax dafa doon grand bu baax, bëgg ay nit, di ñu woo, di ñu nemmeeku, di ñu conseiller. Kon moom lu mel ni bu amee dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw wuy si ko, dooleel ko quoi. Waaw.
Tey boo amoon looy dolli Pape, lan nga koy dolli?
Waaw, moom xolam a rafet, mun na am lu ne, dañ koy ñaanal jàmm rek, Yàlla dolli ko sutura, bàyyi ko fi quoi.
Kii nag ndaanaan la, muy kan? Buur Géwël, Buur Géwël bu àddina bu Sénégal. Kii doot kenn dootu leen ko présenté. Ku gis Pape Diouf rek gis nga Buur Géwël, mu bëgg Pape Diouf, sincère ci, mën a sonn ci nitam, baax, mën a waxal nit lu baax. Buur Géwël, bu ma la fekkee fii damay wax ak yow.
Fatou, bég naa, am naa mbégte. Li ma gën a bégal nag mooy ki nga xamante ni moom a dékk micro am di Fatou Mbaye, di kenn koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla kenn dootu ko présenté sur le plan showbiz. Mu rafet ci loolu nag, am ci dignité. Moo tax yow boo ñu dékkee micro dañuy taxaw wax ak yow, ndax suñu nawle nga. Ba pare nag yàqoo aar bi, nga ciy def lu rafet, rawatina nag ñi may interroger di Sans Limite. Vraiment ñuy def liggéey bu rafet nag. Kon yéen foog ma taxaw jàkkaarloo ak yéen.
Lan nga tey bis bi tey il faut nga xuusal ngu ci ñaajal nu ci jàll.
Waaw, bis bi mbégte rek, mbégte, ndax ku nekkoon ambassadeur des handicaps, yàggul dara ñu neme ko ambassadeur de la musique africaine, yàggul dara ñu nommé ko l'homme de l'année. Kon tey bu ñu ko nommé ambassadeur de 1xBet, loolu fierté la ci ñun. Encore mi ngi ñuy wane suñu leader mi ngi liggéey, mi ngi ñuy wane suñu leader mi ngi ci yoon, mi ngi ñuy wane tamit suñu leader vraiment image am sàmm na ko ba ku jug rek sa war a egsi ci moom. Kon lii mbégte la boo xamante ni ba pare nag ñu signé ak moom contrat 3 ans.
3 ans la.
3 ans la contrat bi. Kon loolu mbégte la ak ay tournées yu ñuy waajal yoo xamante ni mi ngi koy waajal ak xBet. Coupe d'Afrique bii di ñëw, 1xBet da ci am liggéey bu am solo. Pape Diouf mi def naan dina bokk ci chanteur yi nga xamante ni ñoo koy ubbi. Kon loolu yëpp fierté la, mbégte la, rawatina ñun ñi nga xamante ni mooy suñu leader. Vraiment.
Tey boo amee looy dolli Pape, lan nga koy dolli?
Li ma koy wax rek mooy mu fi mu nekk rek foofu la. Image dafa am solo ci nit, carrière dafa am solo ci nit. Musique dama leen di wax du temps bu ndaw, musique carrière bu yaatu la. Il faut que nga sain, conscient pour mën cee nekk. Kon na gën a sàmmat image am, soo ñu ñun ay soppeem, soo ñu ñun nga xam ñoo liggéey ak moom, gën a serein, liggéey jox Sénégalais loo xamante ne duñ ci mën a tuut baaraam.
Nan nga gisee tey li nga xamante ni tey moom lañ jël Pape Diouf teg ko ci loxoom tey, mu nekk waykat bi nga xamante ni ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal? Lii lan la gën a yokk ci Pape Diouf ak lan lay fan lay gën a yóbbu Pape Diouf?
Waaw, mais sant Yàlla rek, liggéey rek. Xam nga nit moom liggéey rek am solo te ku ñàkk jariñu. Et je pense que ne que lii lu ndaw la ci moom, mën na am lu ëpp lii. Donc li ma koy wax rek ne ko lépp lu soo amee ñaani waajur, xam nga vraiment di def lu baax, donc di ko wax, donc je pense que ne que Yàlla dina la suturaal, dimbale la ci li nga ne. Et donc moo tax ma ne ko na gën a góorgóorlu rek te di wax ne que Yàlla na yoon wi leer ak bépp artiste bu dëkk Sénégal.
Dafa mel ni dañu sas Pape.
Waaw, mais c'est normal, sas la, parce que sunu mag yi ñu fi fekkoon dañ leen a sas. Et donc léegi li ci am solo moom it dafa war a sas ay rakam. Donc ba nga xam ne que yoon wi Yàlla na ñëpp doxle, Yàlla na ñëpp baaxle, et aussi Yàlla na nekk li ko lu ko jig. Donc mérito na lu ëpp loolu. Donc te nit ku ci nekk ni nga toll rek loolu ngay am. Donc Yàlla na ko jig, Yàlla nay wërsëkam, Yàlla na jur xéewal yu bari.
Nga ko ci dolli tey boo amoon loo koy dolli?
Waa, xanaa mu gën a nangu collaborer rek, surtout avec la presse en ligne, parce que ku ne xam ne ni la presse en ligne dañuy jouer benn rôle bu fondamental boo xam ni tey artiste bi tey ci niveau bu mu mën a yegg, c'est grâce à la presse en ligne. Tey artiste tey lu mu mën a am tey, parce que ñun ñoo koy wane à travers YouTube. Ku ne xam ne ni YouTube plateforme internationale la. Donc mu gën a open, certes open na, mais mu gën a open, ñu ànd ak moom liggéey, gunge ko ba fi mu natt carrière am mu weesu ko. Et puis gën a xam boppam, naam xam na boppam, xam na li mu bëgg, xam na li mu bañ, xam na aussi moom mooy kan. Maanaam ci côté produit, rien à dire. Ci mën a woy, technique woy, rien à dire. Xanaa rek man su may wax ci baatu presse en ligne bi laay wax, mooy ñu ngi koy gën a tàllal loxo, compté nañu ànd ak moom, surtout ci festival yu mag yi muy dem. Pourquoi pas Pape war di mën a gën dem Allemagne tey ànd ak quatre structures wala cinq. War na tey di préparer lu mel ni Bercy wala leneen ak leneen tey ànd ak la presse en ligne. Donc ñu ngi koy tàllal loxo bu soobee Yàlla ci collaboration.
Ci barke si.
Yaa ngi fii ak waa Sans Limites.
Waaw, Sans Limites, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Sans Limites moom ay borom baax lañ. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, comme li ma koy waxee. Kenn ku ci nekk lépp looy def, vraiment Yàlla la Yàlla ubbi ay xéewal, Yàlla la Yàlla defal jàmm, defal la li gën ci yow.
Non, yow Sans Limite, sama waa ji Yankhoba, maa ngi lay nuyu. Fatou Mbaye ngi de.
Ëpp na.
People bee ngi soog am problème.
Bom.
Barki Rasul.
Waaw, Sans Limite day
Dama ne leen ah, nekk na site internet boo xamante ni wër na àdduna, lu mu génnewut baaxut, waaye nag Sans Limite am ngeen koo xamante ni ci réew mi ñàkk ko am wóorut de. Barke Seydina Mohamed, Fatou Mbaye dina leen liggéey ba liggéeyal na loo leen ko santul.
Lan nga wax ci waa Sans Limite?
Waaw, waa Sans Limite ca kaw ca kanam rek, di leen ñaanal jàmm, ñu dem bañ naan Sans Limite télévision sax, pourquoi pas.
Sans Limite a ngi nii de.
Bég naa ci yéen, gis naa seen liggéey, kontaan naa trop. Sans Limite ca kanam. En tout cas wuy ma bu leen déglu, juste et clair.
Lan ngeen wax waa Sans Limite? Jàkkaarloo nag waa Sans Limite.
Waaw, mais Sans Limite dana war a seet ci seex yow. Mais Sans Limite lan ngeen di xaar?
Waaw, lan ngeen wax ci Sans Limite?
Non, Sans Limite yéen, man xanaa heure ma yeewoo Sans Limite laa njëkk a xool ci YouTube bi. Man Sans Limite laa fa.
Assane, man Sam Paulo bu ma yeewoo, coronavirus daaw ñaata weer laa toog liggéey ma? 6 mois. Chaque jour Sans Limite laay jàpp, mooy sama télé man. Sans Limite Mooy bomb.
daal. Amul leneen, Sans Limite lay.
Yeneen site yi seen xol bi dina jeexal ndax Sans Limite moo ak am affaire bi de.
Dëgg la.
Mais boo ngeen mer waaye je m'en fous man.